Fii ci Gébb Fall, jàkka ji Cheikh Ibra Fall rëdd ak tànkam.
Waaye jàkka ji nag, Cheikh Ibra Fall dañu woon ginnaaw julli du seen wàll, dama leen koy rëddal ngeen siy julli Tabaski ak Korite.
Cit ñetti was fii la ko Cheikh Ibra Fall waxe woon, ndax maam Cheikh dana waa doom sama béb gii ci Gébbu Fall mooy tey fii jàkka ji nekk. Dañ na doom ak bébub Sëñ Bàmba ka ca Touba ak bébub yonent bi, ñetti béb yi kat doom ñoo ŋànk àdduna.
Dëkk bii di Gébb nag, Cheikh Ibra Fall dafa waxoon a doom keppaarug Touba fii la may fekk.
Maam Cheikh neewoon na fii mooy pekku Touba, nee na baatinu Touba fii laa ko jenc.
Fii ci Gébbu, Cheikh Ibra mas naa toog ca penc ma.
Soxna sunuy wax soxna Mati Camara ñëw ci kanamu Cheikh Ibra sor xolle daal ni ko sunu ndey ñëw na, sunu baay ñëw na.
Maam Cheikh ni ah doom lu mu wax? Mag ñi ni ko dañu sunu ndey ñëw na, sunu baay ñëw na. Maam Cheikh ni eh doom wax na dëgg.
Keroog ngeen xam ne mën naa leen ndey, mën naa leen bàyyi, yéen ñëpp doom ngeen faatoondoo woon, ñu sangandoo leen denc leen. Ah doom kuñ ne jëy ci biir bàmmeel, man Ibra Fall maay nangu.
Su boobaa da ngeen xam ne mat naa leen ndey, mat naa leen baay.
Dafa am bis ñaari mag di dox fii ci àll bi ci Gébbu, ñuy dox ba yàgg ñu ni dañuy natt seen bopp ba xam li ñuy liggéeyal Cheikh Ibra Fall sunu borom nangu na ko wala nangu.
Mu ne ko nu ñuy def? Mu ne ko dañuy takk suñuy bët daw dugg ci àll bi, bu ñu dig jamee wala ñu mbëkk garab wala ñu daanu, nañ xam ne liñ liggéeyal Cheikh Ibra Fall yàlla nangu ci dara.
Ñu takk seeni bët daw dugg àll bi ba dellu si waat fan taxawoon, ku nekk laaj sa morom, mu ne dara jotu ko.
Ba ñu xëyee dikk nuyu maam Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh Ibra Fall ne ah doom, mag mu toog guddi ngeen koy yëkkati di ko déjjatiloo ay garab, di ko randaleloo xaaxaam, di ko maasaleloo ay kàmb.
Fii ci Gébbu Fall kon loolu day tegtale ne la Cheikh Ibra Fall waxoon ne doom su ngeen may woo deen ma woo ci la ko jar, maa gën a gaaw melax te du ma wuute.